Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko muslu mu musal suñu ñaawtee fi jëf, jéggal suñuy bàkkaar, di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, di seere na moom mooy yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Am na jàmm Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ba ilaa yawmi diin. Di dellu si jataay bi di Bahjati Qulubil Abraar yi nga xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala saraana ci téereem bi di Jawaami al Axbaar. Ñu taxawoon ci xadiisu 21, alxadiisu 21. Mu wax ni: An Aishata radiyallahu anha qaalat: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ashrun min alfitra: qassu shaarib wa i'faau llixya wassiwaak wa istinshaaqu almaa wa qassu aladaafir wa gaslu albaraajim wa natfu alibt wa xalqu alcaana wa intiqaasu almaa, yaani alistinjaa. Qaala arraawi: wa nasiitu alcaashira illa an takuna almadmada. Rawaahu Muslim. Kon xadiis bi la ci borom téere bi teg, ci xadiis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, ummul muminin. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne 10 mbir yi day ci alfitra la bokk. Alfitra mooy mbindum Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne ci la bind doomu aadama bi mu dëppoog cosaan. Doomu aadama war a sàmm mbind mooma, bañ koo soppi, moo xam ci biir wala ci biti. Kon mi ñëwee insha allahu taala ci leeralu al-alaamatu saadi. 10 mbir yooya mu lim ci, nee na mooy qassu shaarib, muy dagg ay moustache. Fekkee dafa gudd nga dagg ko. Dagg nag lañu wax, waxuñu wat, dina ñëw insha allah. Wa i'faau lixya, ak bàyyi sikkim, bàyyi sikkim te bañ koo wat. Wa siwaak, ak socc, socc ci alfitra la bokk. Yi yëpp dina ñëw ak faram-fàcce. Wa istinshaqul ma, li ñu tuddee saraxndiku ci booy jàpp baa ngay sangu farata, dina ñëw. Wa qassul adaafir, ak dagg li nga xam ne mooy ay we, ci fitra la bokk, buñ ko bàyyi muy gudd, dina ñëw insha allah ak yaatal. Wa gaslul barajim, gaslu barajim yenn borom firi nañ ko ne mooy raxas mboolem loo xam ne ay articulation la yoo xam ne tilim mën na faa nekk, maanaam lépp lu làqu ci saw yaram. Moo tax yenn borom xam-xam firee ko ne mooy partie intime yi nga xam ne tilim mën na faa nekk, nga koy yittewoo di ko raxas ba mu set. Xaslul barajim, doonte ne ñenn ñi tënk nañ ko ci waaraam yi, mooy li nga xam ne mooy boo bankee sa baaraam yi, li féete kaw mooy albarajim. Wa natful ibt, ak li nga xam ne mooy buddi kawaru poqotaan, al ibt. Yi nag buddi la wax ci ku ci am kàttan, comme ni ko alimaamu Shafii rahimahullahu taala daan waxe. Buñ ko laajee ne ko ah, xadiis yi de buddi lañu wax, te buddi yenn saa yi dafay metti. Mu ne buddi mooy sunna, waaye liman yaqdiru alay, ci képp nga xam ne ni attan na ko. Bu fekkee mënoo buddi bi, bu mën koo dindee ak lépp luñ koy dindee ci wat ko, nga def ko. Wa xalqul aana, Ak li nga xam ne mooy wat kadalika kawaru naq, ci alfitra la bokk. Wa intiqaasul ma yaani listinja, mu daal di koy firi ne lim jublu ci intiqaasul ma mooy istinja. Al istinja mooy jëfandikoo am ndox ci nit ki bu demee ginnaaw kër, mu jëfandikoo am ndox. Naam. Mu ne fukkeel ba nag dama ko fàtte, moom mi nettali xadis bi moo ko wax, arrawi. Fukkeel ba dama ko fàtte, illa an takuna al madmada, lu dul mu nekk gallaxndiku. Dama yaakaar ne gallaxndiku la, mooy fukkeel ba. Kon xadis bi ci ak tënk ci firi baat yi moom la al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala indi ci bunt bi. Ci ak faram-fàcce mu ne alfitratu hiya alxilqatu allati xalaqa allahu cibaadahu alayha wa jacalahum mafturina alayha. Li ñu tudde alfitra, nee na mooy mbind mi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ci la bind ay jaamam, moo ñaala leen loola. Ala mahabbati alxayri wa ithaari, tàmbale ko ci bëgg lépp lu baax ak di ko gënaatle ci safaanam. Wa karahati sharri wa daf'i, ak bañ lépp loo xam ne safaanu mbaax la, ak di ko baare mu bañ a yegsi ci yow. Wa fatarahum xunafaa mustaciddiina li qabuli alxayri wal ixlaasu lillah wa taqarrubi ilayh. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala kon da leen a bind ñu war a jub xocc ci jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Loolu ñu tudd al ixlaas, te loolu mooy laabug biir. Alfitra ñaar la, dina ñëw: fitra ci biir ak fitra ci biti. Xadis bi dafa ñëw di wax ci fitra ci biti, laabug biti, waaye loolu la ko jiitu mooy laabug biir, ci tàmbale ko ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak bañ koo bokkaaleeg dara, nee na ak di ko jege moom Borom bi tabaraka wa taala si di ko jaamu. Mu ne wa jacala taala sharai alfitra nawayn. Yàlla subhanahu wa taala li mu yoonal ci fitra, mu ne da koo def ñaari façon. Ahaduhuma yutahiru alqalba warruux, benn bi dafay ñëw di laabal xol ak ruu boroom. Nga fexe ba sa xol bi nekk lu set wicc, lu laab, des ci na ko Yàlla subhanahu wa taala bindee woon. Kadalika sa ruu ji, sa ruu nekk lu laab, lu set. Loolu naka lay nekkee? Nee na wa huwa al imaanu billahi wa tawaabicihi min xawfihi wa rajaihi wa mahabbatihi wal inaabati ilayh. Te loola nag mi ngi nekkee ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala, ci lay tàmbale ak lépp lu aju ci ngëm googu, moo xam ragal Yàlla subhanahu wa taala ak di ko yaakaar, ak bëgg gi nga koy bëgg, ak tuub gi ngay tuub di dellu ci moom saa su ne. Qaala taala: fa aqim wajhaka liddiini xanifa fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqi llah dalika addiinu alqayim walakinna akthara annaasi la yaclamuun munibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu alsalata wala takunu min almushrikin. Ci laayaat yi ci suratu Ruum, suratu Ruum, Yàlla subhanahu wa taala wax ni sa xarkanam gi nang ko taxawal di jublu ci moom Yàlla subhanahu wa taala, taxawal li nga xam ne mooy diineem ji, waaye xaniifan mooy nga jub xocc ci yoon woowa, jeng ci mboolem luy bokkaale. Ndax nee na loola mooy fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha, muy tawxid. Wéetal gi ngay wéetal Yàlla subhanahu wa taala mooy fitra, mooy mbind mi Yàlla subhanahu wa taala bind nit ñi ci loola. Laa tabdila li xalqillah, kenn warta soppi mbindum Yàlla subhanahu wa taala. Saa soo wëlbatee loola, jaamu gi nga war a jaamu Yàlla subhanahu wa taala nga tuxal ko di ko defal keneen, yow soppi nga ak fitra, soppi nga mbindum Yàlla subhanahu wa taala. Te Yàlla nee na laa tabdila li xalqillah dalika addiinu alqayim, loola mooy diine ju jub jub ji nga xam ne moom lañ leen digal, waaye lu ëpp ci nit ñi duñu xam. Yàlla ne munibiina ilay, war a tuub di dellu ci moom, waaye Na ngeen ko ragal moom Yàlla subhanahu wa taala, di taxaw lii di julli, te bu leen bokk ci way bokkaale yi. Kon lii mooy fitra ak biir. Mu ne fa haadihi tuzakki nafs, lii dafay laabal bakkan, wa tutahiru alqalba wa tunammiih wa tudhibu anhu al aafat walradila wa tuxallihi bil axlaaqi aljamila, wa hiya kulluha tarjicu ila usul al iman wa acmaali alqulub. Kon lii dafay laabal xol, di ko yokk saa su ne, di yokk ngëmu boroomam, di jële ci xolam booba lépp loo xam ne ay aafa la, ay feebar la, ay gàkk-gàkk la, lu ñaaw la, da ko ci génne, waaye da koy rafetalee ay jikko yu rafet. Te loolu lépp ne dafay dellu ci principe bu ngëm yi. Nit ki bu góorgóorloo ci principe bu ngëm Yàlla, ci lay jëlee fitra gii nii ak laab gii nii ak li ñuy tudde amalul qulub, mooy jëf yi nga xam ne xol a koy def. Jëf yi ñaar la: jëf yi feeñ ci biti, nit ñi di ko gis, ak jëf yoo xam ne xol a koy def. Su mel ni ragal ngay ragal Yàlla subhanahu wa taala, ak bëgg gi nga koy bëgg, ak yaakaar, ak yooyu ñuy tuddee jëfi xol yi. Jëfi xol yooyu yu màgg la, lu mën a laabal nit ki la. Bal boroomam bu ci góorgóorluwul, boroomam bu góorgóorluwul ci defar xolam ak lu koy laabal saa su ne, waaye la mu yittewoo mooy biteem kese, moom bu ko nit ñi di gis lay jéem di def pour ñu ne def na, waaye moom digganteem ak boroomam defu ko. Kooku lu ci ëpp Yàlla subhanahu wa taala da koy weer, ndax biiram dëppoowul ak biteem. Te li war mooy sa biir dëppoo ak sa biti. Bal boo weetee nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo gën a yey nga bàyyi ko xel sax ka nit ñi. Yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allah wa huwa maahum id yubayituuna ma la yarda min alqawl. Mu ne wannawu thani ma yacuudu ila tathir alzahiri wa nadaafati. Ñaareel façon ci fitra mooy liy dellu ci laabalug biti ak lépp loo xam ne mooy ak cet ci sa biti, yow doomu aadama bi, wa dafci al awsaaxi wal aqdaari anhu, ba lépp loo xam ne tilim tilim la rek ak gàkk-gàkk nga dind ko ci saw yaram. Wa hiya hadihi al ashara, te nee na mooy 10 yooyu xadis bi indi fii. Mu ne wa hiya min maxaasini diini al islaami, li dafa bokk ci taaru diine lislaam. Diine lislaam diine ju taaru la, diine ju set la. Bu si jullit bi tënkoo dafay yëg lool, daf koy gis. Id kulluha tandifun lil a'daa, yim fi lim yépp luy setal cër yi la, wa takmilun laha, ak lu koy mottali la, li tatimma sixatuha, ngir wérgu yaram gi war ci moom sax mën a mat. Ndax ñàkk koo def safaan bala muy ñàkka set ak ñàkka yittewoo sa cër yooyu ci set, ak wàññeeku wàññeeku la sax ci sa wérgu yaram, ba mën na laa indil ay jàngoro. Wa takunu musta'iddatan li kulli ma yuraadu minha, ba yaram woowa mën a waaj, mën a pare ci lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko ci moom mu taxawee ko, mu nekk ku pare. Mu ne fa amma al madmadatu wal istinshaq, moom nag dina ko filim fii te du ko tegle comme ni ko xadis bi tegle. Bu fekkee li ñuy tuddee al madmada wal istinshaq, te mooy gallax ndiku ak sarax ndiku, fa innahuma mashruaani fi taharati alxadati al asgari wal akbari bi ittifaq. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne lu ñu yoonal la ci ñaari xadat yi, moo xam laab gu ndaw gi la wala laab gu mag gi. Lim ci jublu mooy njàpp ak sangu farata. Moo xam njàpp la, moo xam sangu farata, bu mu si mënti nekk, yoonal nañ ci jullit bi muy gallax ndiku di sarax ndiku. Waaw, donte ne ak wuute am na, maanaam gannaaw ba ñu dëppoo ci ak yoonalam, Wuute bi mi ngi nekk ci ndax farata la, wareef la am déet, dina ñëw. Moom fii mu tànn mu ne wa huma fardaani fihima, te lii mooy ngiru alxanabila yi, madhab al imam Ahmad, ne lii di gallaxndiku ak saraxndiku farata la ci sangu farata, farata la ci njàpp. Booy jàpp faw nga def ko, booy sangu farata faw nga def ko. Donte ne am na ngir yoo xam ne waraluñ ko, dañ ko boole ci sunna, ci sunna njàpp. Ñeneen ñi ne farata la ci njàpp, sopp nañ ko ci sangu farata. Waaye bu dee ci ngiru al imam Ahmad mi nga xam ne moom la tànn fii, moom dañoo jàpp ne farata la ci ñaar yépp, ci booy jàpp ak booy sangu farata yépp. Mu ne wa huma fardaani fihima min tathiri alfami wal anfi wa tandifihima, ndax la mu làmboo ci setal li nga xam ne mooy gémmiñ ak bakkan. Bu dee gallaxndiku dafay setal gémmiñ, waaye saraxndiku dafay setal bakkan bi. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digle ñu def ko lool, maanaam ndox mi dugg ba ci biir. Mu ne wa baalig fi lmadmadati wal istinshaq ma lam takun saima, danga ko def bu baax feeg wooroo, ndax boo wooree dañuy ragal ndox mi jàll, mais feeg wooroo danga ko war a def bu baax, ndax dafay setal biir boobu, biir gémmiñ ak biir bakkan bi. Mu ne li anna alfama wal anfa yatawaaradu alayhima kathirun min al awsaaxi wal abxira wa naxwiha, ndax lii di gémmiñ ak bakkan dafa ubbeeku ci, nee na ci yenn tilim yi ak yenn maanaam poussière wala taq-taq yoo xam ne mën na saa nekk, ndax li mu ubbeeku ci ngelaw li ak ba tax na ndox mooma nga si dugal ngir laabal loola la. Wa huwa mudtarrun ila dalika, te mënta ñàkk, maanaam mënoo koo ñàkk ubbi. Yàlla subhanahu wa taala moo la bindee noonu, mënoo ne tey damay fatt sama bakkan bi wala sama gémmiñ gi dootuma, déedéet. Mu ne wa izalatihi kadalika, ay mudtarrun ila izalatihi, bu demee ba tamit mu am lu su dugg nga war koo setal, faw nga def ko. Wa kadalika siwaak, mu tudd fii ci sunan alfitra lii di socc. Nee na soccu yutahiru alfam, dafay laabal gémmiñ, daf koy setal. Fa huwa matharatun lil fam mardatun lirrabb, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne lii di socc dafay setal gémmiñ, waaye lu borom bi tabaraka wa taala gërëm la, ngërëmal Yàlla la subhanahu wa taala. Ba boo koy def da ngay yëg ne lii lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg la, lu mu gërëm la. Moo tax yenn borom yi di wax ne même jamono tey bu fekkee am na yeneeni mbir yu mën a remplacer socc, nit ñi di ko utiliser comme ay brosse à dents ak yooyu noonu, waaye du tee ñu ne jullit bi dafa war di socc. Awalan ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala ci nekk, ñaareel bi socc booba mën naa setal sa gémmiñ ci noo xam ne brosse yooyu mënuñu ko, te nit ñi xam nañ lool. Kon loo jëfandikoo brosse, waxuñu la bu ko jëfandikoo, waaye del xër di socc, ndax awalan sunna la. Ba Imaam Shafii daan wax naan yéemu na ci sunna soo xam ne dafa sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam luy jege presque 100 xadis di wax ci socc, aw nit du ko bàyyi. Nee na yéem dafa yéemu ci lool xadis siwaak, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool, bëggoon ko lool. Mu ne wa lihada yushra'u kulla waqtin wa yata'akkadu 'inda alwudu'i was-salaati wal-intibaahi min an-nawmi wa taghayyuri al-fami wa sufrati al-asnaani wa naxwiha. Ba nee na moo tax lii di socc dañ koo sopp ci waxtu wu ne, ci waxtu wu ne, amul waxtu wu ñu tere socc, amul. Waaye nag nee na am na waxtu yoo xam ne sopp ko dafay gën a tar, sopp gi ñu ko sopp ci waxtu yooyu dafay gën a tar, comme lu su mel ni booy jàpp wala booy julli, booy jàpp wala boo demee bay bëgg a julli, comme ni si xadiis bi ñëwee, lawla an ashuqqa ala ummati La amartum bissiwaak inda kulli wudu, ci beneen riwaaya inda kulli salaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkul woon bëgguma lu diis ci sama xeet, dinaa leen ko digal mu nekk farata, mu nekk wareef. Saa sooy jàpp nga socc, saa soo demee bay julli nga socc baa ngay julli. Waaye comme dafa yërëm aw xeetam moo tax farataalu ko, waaye ànd ak ne farataalu ko, lu ñu sopp sopp wu dëgër la ci barab yooyu, booy jàpp wala booy waaji julli. Wa nee na it boo yeewoo ci ay nelaw, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Kadalika boo demee ba yëg ak soppiku ci sa xetu gémmiñ, kadalika booba sopp nañ ko. Wala nee na li ñu tuddee sufratul asnaan, dem ba sa bëñ yi di mboq, bëñu mboq, ah jaune, nga war a socc, foofu dañ ko gën a sopp. Ak yeneeni barab yi nga xam ne sax na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barab yooyu daan na ko ci fonk lool. Mu ne wa amma qassu shaarib, bu ñëwee ci li nga xam ne mooy wàññi ay moustache ak dagg ko, aw xafuhu xatta tabduwa shafa, wala nga maanaam nga wàññi ko ba tuñ bi di feeñ, maanaam nga bañ koo dindi carrément ba mu set bëcc, loolu moom dañ ko sib. Bal imam Malik rahimahullahu taala daan na taazir ku ko def, ne musla la. Xadiis yi li mu wax mooy nga wàññi, wax la nga wat ko ba mu set. Nee na musla la, daan na yar, maanaam daan na yar ku def loola, dañ na la nga wàññi ko. Nee na lan moo waral loolu? Fa lima fi dalika min annadaafa, kadalika li si nekk ci ak cet, loolu ak cet la. Wa taxarruzi mimma yaxruju min al anf, ak moytu mbir yi nga xam ne mooy génnee ci bakkan. Bakkan moom day nooy di xëcc ka indi. Bu fekkee say moustache dafa bari sëq lool, mbir yooyu di génn sa bakkan ak a dugg, mu am na effet yu muy def ci kawar googu, nga mën a wattu loola. Mu ne fa inna sha'ra shaaribi ida tadalla ala shafa baashara bihi ma yatanaawaluhu min makulin wa mashrub. Ànd ak ne bu fekkee say moustache dafa sëq bari ba wàcc ci tuñ bi, bari ba wàcc ci tuñ bi, nee na booy lekk wala booy naan yenn saa loolu da ciy taq, loolu rafetul. Gisoon fii ko am moustache yu guddi di naan soow wala meew, rafetul, da ciy taq. Kadalika maa tashwihi alxilqa bi wafratihi wa in istaxsanahu man la yubahu bihi, yubahu bihi. Mu ne ànd ak ne loolu sax dafa rafetul, sëqal ay moustache nee na rafetul, donte nag nee na nag ci jamono dina am ñu ñëw di ko jéem a taaral, ñu dem ña nga xam ne dañoo dem soppi li diine digle woon, nga fekk leen ñu wat seen sikkim ba mu set, bàyyi seen moustache muy sëq. Loolu xilaaf ma amara bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ne nañu wuuteeg juif yi, wuuteeg mushrikuun yi, wuuteeg bokkaalekat yi ci bàyyi sunuy sikkim tey wat sunuy moustache. Aksa ba nag la ñenn ñi di def, ngay gis mu xos sikkim ba mu set bëcc, bàyyi moustache. Loolu lay wax fii, mais loolu rafetul, donte ne nee na am na ñu koy jéem a rafetal. Mu ne fa inna sha'ra sharibi, wax nañ loolu. Mu ne wa hada bi xilaafi lixya, fa inna Allaha jacalaha waqaaran lirrajuli wa jamalan lah, wa lihada yabqa jamaaluhu fi xaali kibarihi bi wujudi sha'ri lixya. Mu ne kon loola lañ la digal ci ay moustache nga koy wàññi, wuuteeg sikkim nag. Nee na sikkim moom danga koy bàyyi, danga koy bàyyi, ndax looli moo di ak taar ci góor. Yàlla subhanahu wa taala da koo def mu di muy taaral góor. Moo tax nee na bu demee sax ba magal moom muy góor ak sikkimam, da ngay gis taar googu. Mu ne wa'tabir dalika biman ya'si rasula sallallahu alayhi wa sallam fa yaxliquha, fa kayfa yabqa wajhuhu mushawwahan qad dahabat maxaasinuhu, wa xusuusan waqta alkibar, fa yakunu kalmar'ati alajuz.
Ida wasalat ila hadihi sin dahabat maxaasinuha walaw kanat fi sibaha min ajmali annisa, wa hada maxsuusun, walakin alcawaida waltaqlid alacma yujibu istixsaana alqabix wa istiqbaax alxasan, waliyadu billah. Mu ne xoolal rek, xoolal kuy mooy Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di wuuteeg moom ci lii, di wat sikkim ba, di wat sikkimam ba mu set. Mu ne nag waxtu ma nag mu dem ba magal, muy magum jëm, di wat sikkimam nee na ba mu set, mel ni meer bu màgget, nee na kal ajuz. Donte ne nee na meer bu màgget booba ba muy toll ci jeunesse am, muy ndawam, amoon na ak taar, waaye bu màggetee da ngay gis taar googu di wàññeeku. Nee na magum jëmm mooma, muy paa boobu di wat sikkim ba mu set, meer bu màgget lii niroo. Lii nag nee na ñi nga xam ne ñoo des ak seen fitra, ñi nga xam ne ñoom la leen Yàlla subhanahu wa taala bindee, ñoom ñooy gis lool. Amma nit ñi dem ba soppi mbir yi, jàpp nañ ne taar ci góor mooy nga taxaw ci kanamu seet bi, wat sa sikkim bi ba mu set, jàpp ne yaa ngi taaru wala yaa ngi wut ak taar. Ah, nee na loolu lépp ngi jóge ci taqlidul ama, roy dàq ba noppi loo xam ne wëlbati mbir yi la mujj, maanaam lu ñaawoon ñu mujj koo rafetal, lu rafetoon lool ñu mujj koo ñaawal. Ndax suñu yaay ja Aïcha radiyallahu taala anha daan na wax ne: subhaana alladi zayyana arrijala billuxaa. Tudd cellu Yàlla subhanahu wa taala, nee na mi nga xam ne moo taaral góor ñi ci sikkim. Maanaam sikkim dañoo jàppoon ne taar la ci góor, sikkim taar la ci góor, par contraire. Mu ne wa amma qassul adafir, bu ñu jëmee nag ci li nga xam ne mooy lelle ay we ak dagg ay we, wa natful ibt, ak li ñu waxoon sànq ci buddi poqataan, wa gaslil barajim wa hiya mataawil badan. Moom dafa bokk ci ñam leen waxoon ne dañ koo firee lépp loo xam ne mooy place yu intime ci nit ki, moom la firee barajim, moom la wax mataawil badan allati tajtami fiha al awsaax, xam ne ay tilim tilim mën nañ faa dajaloo. Nee na bu fekkee kon dagg ay wela ak wat mbaa nga ne buddi poqataan ak raxas li nga xam lépp loo xam ne ay place intime la ci nit ki, fa laha min altandifi wa izalati almudiyaati ma la yumkinu jaxduhu. La sa nekk ci luy waral ak cet ak dindi lépp loo xam ne ak lor la, loo xam ne kenn mënu koo bañ, maanaam xel mu ne dafa nangu loola. Wa kadalika xalqul aana, ak li nga xam ne mooy wat kawaru naq. Al-allaamatu Ubayd rahimahullahu taala ci ba muy taaliq ci téere bi bàyyiloo na xel lu am solo ci li nga xam ne mooy dagg ay we ak li nga xam ne mooy wat yi nga xam ne dañ koy wat ci aw yaram. Ne dafa ñëw ci xadiisi Anas, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a tawqiital, waqata lana, da leen a wutal ab àpp, maanaam ban àpp la nit ki di toog du wat kawaram yooyu wala dagg ay weyam. Mu ne 40 yawman, maanaam 40 jours. Waaye nee na 40 jours yooyu tekkiwul ne faw nga toog 40 jours, déedéet. Maanaam dafay wuute nee na sax ci nit ñi ak ci barab yi. Ak am na ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a bindee, par exemple seeni kawar gaaw a sëq, wala ñuy dund foo xam ne barab booba noonu la, wala seeni wee gaaw a gudd. Bu boobaa jaru ngay xaar 40 jours. Bis boo yëgee ne sa wey yi commencé naa gudd, nga dagg. Bis boo yëgee ne sa kawar na commencé naa sëq foofa, nga wat ko. Jarul xaar 40 jours. Waaye li muy tekki mooy ne waroo koo weesu. Ab jullit wartu toog 40 jours te watul kawaram yooyu ak yii nii.
Kadalika mu bàyyiloo xel leneen, te mooy nee na guddal ay we, rawatina nee na ci jigéen ñi. Nee na loola yellul, warul. Loola nee na du fitra, dug nite, yëfi bàyyi ma la, ñooy bàyyi seen we yi. Ah, ñaareel ba rafetul. Rawatina nag léegi yamatuñ sax ci bàyyi seen we ñoom, waaye dañuy jël yeneen i we di ko ci samp. Yow ñu ne la sa we yi warta gudd, danga ko war a dagg, nga jël yeneen i we di ko ci pose. Loolu bàyyi ak fitra la. Te it la mu waxoon sànq ci nit ñi, dama dem bay rafetlu loo xam ne rafetul, waaye roy rek, roy rek, roy rek, mu lay sonal lool sax. Rawatina kadalik yeneen, maanaam saa su ne boo bàyyee li la Yàlla subhanahu wa taala digal ak li la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal, coono gam lay jural ak fam lay yóbbu, ndax daf lay étape par étape la. Weewu boo ko guddalee, ñu teg ci li nga xam ne mooy lan loolu ñu see diw, nu mu tudd, émail. Bu fekkee dafay tee ndox mi yegg ci nga war a jàpp wala war nga sangu farata, boo jàppee amoo njàpp, boo sangoo farata amoo sangu, danga ko war a dindi, ndax ndox mi dafa war a regg ci albashara. Te loolu la ko waral mooy attaraqi fi hadihi al ashya. Mu ne wa amma al istinja wa huwa izalatu alxaariji min alsabilayn bima'in aw xajar fa huwa laazimun wa shartun min shurut altahara. Wa intiqaasul ma bi mu wax ci xadis bi te mu firee ko al istinja, mu ne li nga xam ne nag mooy jëfandikoo ndox ci ak laab, al istinja. Yenn borom xam duñ tàqale diggante istinja istijmar. Bu ñu nee istinja, ñaar yépp lay ëmb. Ñenn ñi koy tàqale, bu ñu nee istinja ndox la, istijmar xeer la wala lu koy remplacer. Bu mu si mënti nekk, maanaam jëfandikoo ngay jëfandikoo boo demee ci gaanuwaay wala nga dem ginnaaw kër, lépp luy laabal barab booba ci moo xam xeer la wala ndox la, set googu ngay set, nee na charte la ci ak laab. Faw bu fekkee dafa am génn ci moom, charte la mu def laab googa balaa muy jàpp. Mu ne kon fa alimta anna hadihi al ashyaa kullaha tukammilu zahira al insan wa tutahhiruhu wa tunadifuhu wa tadfau anhu al ashyaa addarra walmustaqbaxa wannadaafa min al iman. Mu ne kon ci ngay gisee ne kon mbir yi mu la limal fii, yi mu la wax fii, dafay mottali li nga xam ne mooy li feeñ ci nit ki, zahiram. Waxoon nañ la sànq laabug biir ak laabug biti. Biteem li koy mottali mooy mu sàmmoonte ak yii, di ko laabal, di ko setal, di ko soril bi nga xam ne yuy lor la wala ay saltale, ay tilim la. Te nee na lii di ak cet ci ngëm Yàlla la bokk, an nadaafatu min al iman. Loolu wax ju dëggu la, waaye du xadis comme ni ko ñenn ñi yaakaar. Du xadis. An nadaafatu min al iman, cet ci ngëm Yàlla la bokk. Dëgg la, nit ki ngëmam Yàlla du mat mukk fekk boolewu si ak cet. Ak cet ci ngëm Yàlla la bokk, waaye waxu la ko fii ne la xadis la comme ni ko ñenn ñi di defe. Walmaqsuud an alfitrata hiya shaamilatun li jamici alsharia batiniha wa zahiraha. Kon nee na liñ ci jublu mooy lii di ak fitra, te mooy mbindum Yàlla subhanahu wa taala, sharia yépp lay ëmb, li nëbbu ak li feeñ yépp dafa war a dëpp ak fitra. Li annaha tunqi albatina min al axlaaqi alradila wa tuxallihi bil axlaaqi aljamila, ndax dafay laabalu biir ci mboolem ay jikko yu ñaaw, waaye di ko rafetal, di ko taaral ci ay jikko yu rafet, allati tarjiu ila aqaidi al imani waltawxid wal ixlaas lillah wal inabati ilayh. Yooyu yi nga xam ne dafay dellu ci lañ la waxoon, te mooy pas-pas yi ngëm yi ak principe yi ngëm yi, ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ak sellal ko, ak di tuub di dellu ci moom, na ko laaya ja, laaya ñu leen jàngaloon sànq waxee. Wa tunaqi zahira min al anjaasi wal awsaaxi wa asbaabiha wa tutahiruhu altaharata alxissiya wa altaharata almaanawiya. Noona lay laabale, di setal li nga xam ne mooy li feeñ Ci mboolem loo xam ne ay sobe la ak i tilim tilim ak lépp lu koy waral, di la laabal li nga xam ne mooy al tahaara al xissiya. Al tahaara al maanawiya mooy bu biir bi di ngëm, al tahaara la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bam ne: innama almushrikuuna najas fala yaqrabu almasjid alxarama ba'da aamihim hada. Ne ñoom ay sobe lañ, ñoom bokkaalekat yi. Wa lihada qaala sallallahu alayhi wa sallam: altuhuru shatru al iman. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak laab pàcc la ci ngëm Yàlla, pàcc la ci ngëm Yàlla. Wa qaala taala: inna Allaha yuhibbu altawabina wa yuhibbu almutatahirin. Ne Borom bi tabaraka wa taala ku bëgg ñiy tuub la di dellu ci moom, waaye ku bëgg ñiy laab la, ku bëgg ñiy laab lañ. Fa shariatu kulluha tahaara wa zaka wa tanmiya wa takmil wa xathun ala macaali al umuur wa nahyun an safsaafiha. Wallahu a'lam. Nee na sharia yépp boo ko seetloo, sharia lépp ak laab la, lépp ak laab la, lépp lu lay laabal la, lu lay tazkiya la, lu lay yokk la, lu lay mottali la, waaye lépp ak ñaaxa la ci mbooleem jikko yi gën a kawe ci mbir yi, ci la lay ñaax, waaye di la soril, di la tere saa su ne lépp loo xam ne lu suufe la, lépp loo xam ne lu suufe la, lu ñaaw la. Da ngay fekk ne sharia dala koy wattandikuloo, dala koy tere. Moo tax mu nekk diine joo xam ne diine ju rafet la, diine ju mat la, ju kawe la, ndax ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge, wàcce ko ci yenenteem bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam. Kon xadis bi xadis bu màgg la ci li ñuy tuddee laabu biti, te mooy dëppoo ak fitra gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fukki mbir yi ci ak fitra la bokk. Te mooy ni Yàlla subhanahu wa taala bindee doomu aadama, doomu aadama bi war a sàmm mbindin mooma, waru koo soppi. Moo tax saa su ko soppee rek dafay ñaaw, dafay ñaaw lool. Mu war koo sàmm comme ni muy sàmmee fitraam ci biir, ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaale ak dara. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.